Dafa am artiste boo xamante ni du gudd fan.
Wax nga musiba.
Billaahi wallaahi wa Rabbul
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, topp ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji ma tiim nag kenn doon leen ko présenté, waaye jëmm ji ma tiim ket doon na leen ko présenté ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus, ci jàmbaar, ci xam-xam, ci koo xamante ni dalay wax loo xamante ni ñëwagul te bu ñëwee dañ ci daal di teg sa bët. Jëmm la joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla bi fi nekkee ba léegi mi ngi fi te kenn mësu koo vaar, kenn mësu koo wax ne ko yaa fa waxoon lii. Nee na moom ma ne ko naa mënu ma ñëwal Touba ma wax la ci diggante combat bi nga xamante ne moom moo am ci diggante Modou Lo ak Siteu, kan mooy daan, ni mu la koy daanee nii moom noonu laa lay wax, nan la koy def noonu laa lay wax, ba pare bool ko jox la ay argument yu wóor ni la mbër mi daan nii la tudd. Waaye ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, nee na ma kookee nga xamante ne moom mooy tëgg ca boîte bu mag bu bees boobee ca réew ma, ah bu deful attention de du ma ne du fees de, waaye am naa ci njàqare. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokku internet Cinevox Plus yi, ñu gën ko xam ci Serigne Abdou. Serigne Cheikh Abdou, maa ngi lay nuyu te di la siyaar.
Auzu billahi min assaytaani rajimi. Bismillahi arrahmani arrahimi. Qaalu subhanaka laa hilma lana illa ma xallamtana innaka antal xalimul hakim. Mohamed, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew ñëpp, te di ñaanal suñu xalifa sëñ Muntaxa Mbàkke Albasiru, Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram. Bismillah.
Sëriñ bi, tey ma fekk si la Touba sa kër, comme ça su ne niñ koy faral di seqi waxtaan wi di ko defee, waaye ngeen ma dinaa la wax lu doy waar ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ak Siteu, combat bi nan lay demee. Waaye tamit dinaa la wax lu doy waar ca artiste boobee nga xamante ni moom moo war a jóge fii ci Sénégal dem tëgg bitim réew. Man nag sama xel kenn rek la daj, muy Wally Ballago Seck. Waaye sëriñ bi, ci combat bi ñu jub bu doon combat mystique, waaye ñu bari jàpp ne Modou Lo amul gàllaaj te Modou Lo moo ëpp gàllaaj ci mbër yi. Sëriñ bi, ci combat boobu.
Mohamed, dama lay xamal carrément ne la réew mi ñu nekk nii, bépp sëriñ bu ciy wax ci làmb waxul dëgg. Réew mi ñu nekk nii, bépp sëriñ bu ñu fi dëkk micro muy wax ci làmb bu dul sama jëmm ji te mënoo jàllaw la te jàngalalu ma la ko, wallaahi wa Rabbul kaabati lam la wax amul.
Waaw. Ah. Waaw. Wax nga musiba.
Te loolu kaamilub Alxuraan laa téye di ko wax. Ñiy wax Modou Lo amuñ gàllaaj ñëpp dañoo xamut.
Dañoo xamul.
Te Mohamed,
Waaw.
dama ne ñi nga xam ne ñoo dëkk Géejawaay tey dem Parcelle, nañu maytu.
Waaw. Waaw. Ah.
Li ma wax dama ne nga déglu ko.
Waaw. Muy lan?
Dama ne ñi nga xam ne ñoo dëkk Parcelle, ñi nga xam ne ñoo dëkk Géejawaay te di fa jóge di dem Parcelle ñu leen fay yónni, nañu maytu.
Waaw. Waaw. Kon sëriñ bi dafa am ñu jóge géej waaye di dem Parcelles ñoo leen di yónni.
Xanaa xamoo ne Modou Lo dafa am bopp. Modou Lo ku jara maytu la. Ndax damaa gis ci biir seet gi bi ma koy seet digganteem ak Siteu, ma gis ñaari barrage yoo xamante ni dafa am ci diggante bi, muy côté Diamaguène ak côté Géejawaay, ñu koy sot sot yu metti.
Waaw.
Waaye Modou Lo xanaa xamoo ne gàllaaj gu ñuul du ko jàpp. Modou Lo gàllaaj gu ñuul du ko jàpp, te moom ci jëmmi boppam gàllaaj yi ñu koy def yëpp, barke Serigne Saliou, dara taxul ci yaram.
Dëgg la.
Dara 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 jàpp ko si. Siteu nag am na gàllaaj fi mu ne nii may waxe yow nii.
Siteu.
Waaw, waaye moom ci jëmmi boppam, xam nga contre moom ak Sa Thiès, amoon na gàllaaj, indaale woon na ndam, ñëw ba si stade bi ñàkk ko.
Waaw. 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 Dëgg la.
Damay ragal loolu dal ko ci combat bi.
Dëgg la.
Contre Siteu Sa Thiès, Siteu na fàttaliku bu baax, na delluwaat ci ginnaaw ma fàttaliku la ko daan ak la ko yàqal yëpp nag du ma ci bëgg a ñëw.
Ah.
Waaye combat bii di ñëw nii, na teel a sangatuwaat bu baax a baax a baax a baax, te génnewaat ay saraxam bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la. Waaw. Moom Siteu.
Te waaw, na xam ne nag jël na làmb joo xamante ni du ko mës a fàtte ci carrière am.
Waaw.
Làmb ji dana tàng jër si moom. Billaahi maa la wax loolu. Man nag faralu ma cee kenn, waaye dama lay xamal am na ku ma si jëflanteel nag ci ñoom ñaar, moo tax xëy na lenn li duma ko bëgg a yaatal trop, waaye danaa ci junj as tuut ba nit ñi xam li ma bëgg a wax lan la.
Sëñ bi wax nga lu doy waar de.
Waaye wallaahi wa Rabbul kaxbati, làmb ji ngay gis làmb ju neex,
Waaw. Làmb ju neex.
waaye tamit yooxu dana jub fuñ ko foogewul woon.
Laa ilaha illallah, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul.
Te dama ne la man sama jëmi bopp mësumaa wax dara te la ma wax teguñ ci seen bët.
Waaw.
Man nee naa la man lépp lu ma génne def ko révélation, bu ñaari fan desoon si àdduna bi sax da nga ko gis.
Dëgg la.
Billaahi lazi maa la wax lii.
Dëgg la.
Te dama lay xamal ne nag làmb jii nii ngay gis nii,
Waaw. Waaw.
borom yettu poftan bi mooy daan.
Wax nga musiba. Sëñ bi dégguma.
Borom yettu poftan bi ñëw di kii indaale yettu poftan bi, seetlu ko bu baax, kooku mooy jël victoire.
Waaw. Sëriñ bi ñëwaatal ci li nga wax, nga ne ma làmb ji nii.
Làmb ji borom yettu poftan bi mooy daan.
Borom yetu poften bi mooy daan.
Di nga ko gis bu soobee Yàlla suñu borom.
Masalla. Waaye sëriñ bi, yow est-ce que mënuñu la xaarandi bésu combat ba nga sol jiin def plastique mel ni booy jàmm gën toog ca kaw tribune ba te fekk na ku Yàlla baaxal nga sëriñ bi?
Foofu la. Waaw, loolu yëpp mën na cee nekk de, ndax ma fay nañ ma xaalis boo xamante ni moom lu raw loolu mën naa ko cee def. Waaye daal mystique bi dana bëri loolu, waaye ki yor yetu poftan bi kooku mooy daan.
Ah. Mooy daan.
Te danaa joxe tamit gàllaaj goo xamante ni ci nopp mbaam laa koy def.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar dina am koo xamante ni moom laa ko ci jox.
Mu ngi ko ci jox.
Dernier temps, dernier réglage ci la nopp mbaam boobu di soog a génn.
Waaw. Waaw.
Ñu ngi koy lëmaseeg benn morceau bu xonq. Bis buñ koy wanale mbër moomu noonu ba mu gis ko, mooy gàllaajam yëpp yàqu na.
Laa ilaha illallah.
Xam-xam dafa am.
Sëriñ bi, dëggu gi nga àndal nag ak fit gi te combat bi ñëwagul, foo ko teg?
Lépp ci baatin ak seetuk rawaxaan ya gu wér. Muy seet gi nga xamante ni nit ki su fekkee Yàlla dafa dogal mu ñëw ci yow wax lay xaajoom.
Waaw.
Siteu Moustapha la tudd.
Ah.
Waaye bañ a àgg sax si santam bi, waaye moom ci jëmmi boppam Moustapha la tudd, Muudu Lo tudd, Duudu Lo. Kon defe naa man li may wax làmbatuuma ko.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye nag nañ ci yemaneegun foofu rek. Bu soobee Yàlla suñu borom danañ ci defaat émission bu dàq bii.
Nañ ci yemale. Macha Allah.
Waaw.
Ayca, jërëjëf mbokk internet yi. Kii nag mooy saa su ne li ma leen koy daa waxee rek, kii jamonoy Fatou Aziz Dabala daanaka ràññee ngeen ko, mooy borom tengaane bi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla dañu koy bàyyi xel bu baax, te lu mu wax balaa ña cay yegg di nga xam ne kii waxoon na ko, ndax saa su ne gis ngeen ay vidéo am day viral lool lool. Waaye sëriñ bi, ñu dugg ci wàllub ñaan, te bu ñu nee ñaan mënuñoo wax te duñu tàmbalee nga xamante ni moom mooy wàllub seet. Te dégg naa ne yow koo seetal mu mel ni da ngaa dëkk ak moom, wala koo seetal mu mel ni da koo xam lu yàgg. Sëriñ bi, lan moo waral loolu ba tax na cay résultat koo seetal rek mu sëgg bët yi di jooy?
Mohamed, duma la tontu ci loolu.
Ah.
Dafa am artiste boo xamante ni du gudd fan.
Wax nga musiba.
Billaahi wallaahi wa Rabbul kaabati maa la wax lii.
Déedéet sëñ bi, mënu dégguma lool.
Sama yaram dafa tàng jër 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 jër, te tey boo gisee ni ma génnee rek nga xam ne àll wu metti sax laa génnaale.
Dëgg la, dégguma lool.
Te dafa am artiste boo xamante ni dañ koo teg bët lool te dafa siiw lool ci réew mi ñu ne nekk di réewum Sénégal.
Waaw. Waaw.
Billaahi wallaahi wa Rabbul kaabati, bu ñëwul ci man ma sangat ko ak i ñooñam muy ñi ko gën a sës, moom day yàqule te day daanu.
Waaw. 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 Waaw.
Te yàgg naa wooy lool. Moo tax ma ne la nguurug Jomaay gi am na ñum jig waaye am na ñum jigut.
Wax nga musiba de. Ah. Dëgg la.
Dama ne la nguurug Jomaay gii am na ñum jig waaye tamit am na ñu mu jigut. Waaye artiste boobu dama koy def alerte na jug ci boppam bu fekkee bëgg naa sàmm carrière am, ndax dafa am beneen yoon bu mu jël te neexul ñenn ci ñi nga xam ne ñoom la seqal mbir moomu noonu.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Billaahi la si maa la wax lii.
Ah, kon de arrêté si jug leen.
Waaw.
Macha Allah.
Léegi nag kooku da di koo xam ne ku siiw la, waaye danañ ci gën a yaatal incha allahu rabbi.
Waaw. Macha Allah. Sëñ bi, ci wàllum seet.
Seet dama lay xamal ne Mohamed, nit ki su ma ko seetalee ci at mi, su ko neexee mën naa toog 15 at bu mu seetluwaat.
Ah.
La muy def lu mooy dugg lu xalwa, sangatu, ñaan lu ci ay yaramam, ci wàllu raxas yaramam ak yu ni mel.
Waaw. Dëgg la.
Waaye doomu aadama bi su Yàlla dogalee mu jox ma turam ak tur way juróom bu jigéen ba ma téye sama kurus gii, wallaahi wa Rabbul kaxbati, lépp lu ma la ci wax ci sa giirug dund, xalaa kulli xaalin da nga ko gis.
Waaw.
Ndax man maay sël sëriñ bi nga xamante ni su fekkente ni da ngaa amul njàqare ba tiit carrément di ndax da ngay gis ñoo xam bu ñu duggee ci seen bërëbu liggéeykaay dootuñ mën a àndati ak jàmm ak salaam.
Dëgg la. Dëgg la, dootuñu amati fit.
Fekk génn ñu bërëb ba seen fidu du toog benn place. Loolu su fekkee luñ fa def la te def ko ca bërëb ba, dama lay wax woo ma appel vidéo heure sàngam.
Waaw. Ah.
Billaahi la si maa la wax lii. Te bis bu ma la woowee appel vidéo, boo ma woowee appel vidéo, dama naan la jëmal gauche, jëmal droite, ba keroog ngay génnee liggéey bi, ma ne la liggéey baa ngi nii, wallaahi wa Rabbul kaabati.
Waaw. Ah.
Loolu man rek maa koy def fii ci réew mi ñu nekk nii.
Yow rek.
Waaye nag li ma lay xamal mooy képp koo xam ne bëgg nga xam sa tabiha, képp koo xamante ni bëgg nga xam sa nature, na xam-xam gu leer, xam say couleur, xam sa suur, xam say sarax, wallaahi wa Rabbul kaabati, bu Yàlla dogalee nga wooma, danaa la seetal seet gu leer naññi.
Muy lan? Waaw. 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 Waaw.
Jot ma nag yombut, ndax comme ni ma koy waxee rek, koo xamante ni ñëpp a koy soxla, lu ca waaye am rek na la doy sëkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax dañuy xat léegoo léeg jàppan di jàpp di dajale ay liggéey yoo xamante ni dañuy dem ba tollu diggante boo xamante ni daanaka appel yi sax duñ ko mën a tal. Waaye képp ku Yàlla dogal nga woo ma, jotoo ma, nga bàyyil ma message, bu soobee Yàlla suñu borom suñ ko liiree danañ la seetal seet gu leer, te danañ la ko yónnee tamit par audio nga déglul ko sa bopp, xam ne carrément seet gi ñu la seetal nekkul luñ tàndal wala luñ làmbatu.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaw.
Nopp résultat yi ñu ci am duñ ko daal di waxtaanee, ndax nee nga ma moomoo nopp moom wax dëgg fa Yàlla bëggatuma sax di ko tudd samay ñaan, ndax fas naa ci am naa ci résultat bu ne.
Noob noob ak tul, ñaar yi dama ne réew mi ñu nekk maa ko fi dàq.
Waaw. Ah.
Lii tul la. Waaye tamit dama lay xamal ne nopp réew mi ñu nekk nii, réewum Sénégal, Képp ku Yàlla dogal ma defal la noobu puissant bi.
Waaw. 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 Waaw.
3 fan du ko am mu jàpp. Képp ku Yàlla dogal ma defal la noob gi nga xam ne si gaggu ginaar laa koy def, ñett lay nekk.
Waaw.
Benn bi dama koy sol fuy tooy.
Waaw.
Benn bi dama koy jël takk ko ci kaw garab, benn bi ma jël ko daaj ko ci ak garab.
Waaw.
Wallaahi wa Rabbul kaabati, kooku su fekkee takkoo ko woon. Su fekkee takkoo ko.
Ah. Waaw.
Wallaahi wa Rabbul kaabati, nga ñëwaat ba ci man ma delloo la sab xaalis.
Ah. Ci nopp.
Xalaa kulli xaalin di nga ko takk far force. Su fekkente ni dafa demoon kër waajuram ma def ko lool noonu.
Waaw.
Far force dana wàññi ko waat ñëwaatal boppam. Moo tax nopp résultat yi ma ci am dafa wér te dafa leer. Am naa ci boo xamante ni dafa yóbbu xelu doomu aadama bi sax. Am naa ci boo xam ne su fekkee dama la koy jox nga jox sa jëkkër mu naan ko.
Waaw.
Wallaahi wa Rabbul kaabati, su fekkee yow soxna si da ngaa génn kër gi dem tukki. Soo fa yàggee balaa ngay ñëw fekk mën ngaa fekk sa jëkkër mu xaru.
Waaw. Ah.
Su la gisul day énervé wu. Fekk gisul la du nekk si jàmm. Moo tax noob yooyu ñi ma koy defal, ñaari lu si ëpp ay muudu muudu lay doon. Nga xam ne seen ay jabar dañuy ñëw Sénégal wala dañuy yóbbu foofu jigéen mu wan leen ginnaaw wala mu gis keneen ku leen ëpp xaalis bëgg a génn sëy bi dugg ci kooku wala yu ni mel.
Waaw. Dëgg la.
Dañoo toll ci jamono boo xamante ni war gi dafa bëri. Te soxna boo ko yoree nee nañ la da nga ko war a aar, te it ab sëy du ay waxi kese, des koy ñàkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñi ngi fi gis ñu yor ay milliards, gis nga leen. Am na ñoo xam mënuñoo yàgg ak jigéen, mënuñoo nekk ak jigéen. Li ko waral mooy dañuy nekk ak koo xamante ni keneen gis na ko bëgg ko, mu dem def leen dëddale boo xamante ni dañ koy jaaree ci karaw xaj ak neefarey muus ak karawu muus. Loolu soo ko defee nit ki dafay far force dañuy tàqalikoo bu gaaw. Léegi nag noob dama lay xamal lenn.
Waaw.
Yow mi nga xam ne da nga koo bëgg, da nga may woo téléphone wala bu la ko jaralee nga déplacé wu ñëw ba egsi ba fii, ma wax la li ma la koy liggéeyee, nga yëkkati ma jox ma, nga ne ma ñaata lay diir, ñaata temps lay diire jàpp.
Waaw. Waaw.
Ma ne la am na noob gu 24 heures, am na noob goo xam ne 3 fan lay diire jàpp, am na ci goo xamante ni 7 fan lay diire jàpp.
Macha Allah.
Te noob gu ma ci defal doomu aadama bi na sant Yàlla te xam ne dee moo koy dindi, waaye nekkul loo xamante ni un mois lay def wala ay 2 mois daal di toj.
Daal toj.
Waaw.
Macha Allah.
Sëriñ si nag ñu bëri ñu ngi may kalaamee ak ñoom ci fànnu noob. Mohamed, man maay seul sëriñ bi nga xamante ni
Waaw.
kenn mësuma wax ne ma noobal nga ma jàpput, ndax ñi may noobal bëri na.
Dëgg la. Dëgg la.
Te man yaakaar naa nit ki du la jox xaalisam ba pare di la waxal loo xamante ni du dëgg.
Dëgg la.
Noob dama koo jàng te dama koo mën. Am na boo xamante ni bu la affaire bi jaaxalee ba jaaxal la, deru gaynde laa koy ëwee suul ko ci jànji. Wallaahi wa Rabbul kaabati. Boobu xadatu nafsi dama koy dugalaale ci biir. Amul koy bàyyi ci àdduna bi.
Dëgg la.
Am wàllu duniyaa bi maanaam da ngay not doomu aadama yi not goo xamante ni sax yow ci sa jëm bopp da ngay dem ba da ngay mujjee yéemu ci Yàlla. Loo bëgg ci nit ñi day yomb te kamala nootal daf lay wuyu far force.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye Mohamed,
Waaw.
dama bëgg ñu waxtaanee xam-xam tey. Ndax am na aaya Alxuraan bi ñuy wax yaa ayyuhal nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudnina alayhinna min jalabibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yuzayyina wa kaana allahu xafuuran rahiiman. Aayab Alxuraan boobu dama ne la su fekkee Yàlla dafa dogal ma xoolal la ci sa ay mbir, suur bi ngay faatu mën naa ko génnee ci seet gi. Moo tax Alxuraan dafay toll foo xamante ni am na ci looy defe ci xam-xam bu ñuul sax, waaye ci Alxuraan la gën a gaawee te ci Alxuraan la gën a yombee.
Dëgg la.
Moo tax damay wax sëriñ si képp koo xamante ni jaral na la ko, booy ñëw ci man fexeel nga ŋàbb 100,000 nga ñëw ma jàngal la seet sekkaram noonu.
Waaw. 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 100,000.
Billahi allazi laa ilaha illa huwa, bépp sëriñ bu indi ci man 100,000 ma jàngal la sekkarem nopp.
Waaw. Waaw.
Man maay seul sëriñ bi nga xamante ni mën nga dugg ci sama page compte TikTok, sama compte yi ma am yépp, te doo fa gis benn sekkarem nopp boo xam ne dama koy joxe ak benn sekkarem dëddale boo xam ne dama koy joxe. Man mësumaa jàngale sekkarem dëddale ci àdduna, mësumaa jàngale sekkarem nopp ci àdduna. Nit dawal na otoom jóge fu nekk ñëw ci sama kër gi bëgg ma jàngal ko sekkarem nopp, waaye weexal ga ma lay laaj ak sartu ya ma la ciy teg nga dul attan.
Waaw. Nga dul attan.
Man nag ñaan loo ma yombut, ndax damay ñaan Yàlla te Yàlla daf may nangul, ndax dafa nekk ci sama deret te lenn li rawaxaan moom moo ma ko jox, te rawaxaan bi nekkul loo xam ne maa ko sabablu pour mu jox ma xam-xam bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy téye ay turu junne di ko wér du pour rawaxaan bi wuyu si leen ak yu ni mel.
Dëgg la.
Man nag woo ma benn junne, turu Yàlla yi du fi nekk may woo ay junne.
Dëgg la.
Junne moo gën a yomb a gis fii ci xaalam bi. Doomu aadama bi su fekkee dafa bëgg a gis junne tey jii, su jëlee benn picc moomu ñuy wax picc Musaa Njuburi, muy xotut boobu, nga jël ko nga rendi ko, nga jël wextan bi tus ngaloo ko ci say bët, booy tëdd nelaw di gis junne.
Macha Allah. Waaw.
Dana la jox alal mbaa mu jox la xam-xam mbaa nga jaare fa dof. Ñett yi benn faaw xalaa kulli haal dina ko ci am. Man nag junne daf maa gis, ma gis ko, mu ñëwee ci man melokaan bu doy waar, ñëwee ci man melokaan boo xam ne dama koy xemeem téef ba mu mën a jëflante ak man, melokaan wu taaru ba ma ñeme ko, mu jëflante ak man, jox ma ay secret, ma tawat si tawat soo xamante ni yaakaaroon naa ne du ma wér. Ma tawat si tawat soo xamante ni yaakaaroon naa ne du ma wér, seede Yàlla, téléphone baa ngi koy seede. Waaye ba Yàlla dogalee ma jógee sa tawat sa, Daf maa dénk xam-xam, dénk ma alal. Moo tax ñëwuma kenn. Yàlla dimbali ma ci turu Yàlla ci kurus. Ba nga xam ne man ci sama jëmmi bopp, mboolem loo xamante ni bëgg naa ko ci àdduna mën naa koo am.
Dëgg la.
Te su ma téyee sama kurus du man 3 fan suñu borom fajal ma aajo boobu. Moo tax bépp doomu aadama bu am aajo, su Yàlla dogalee mu jëflante ak man ba ma ñaanal ko ci kurus, suñu borom saafara mbiram moom.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou, wax dëgg fa Yàlla jàmbaar nga loolu ci wàllum xam-xam. Daanaka temps bi sax mi ngi xàcc jëm ci jeex, waaye doonatoo ku ñuy présenté ci ñaan, waaye tamit doonatoo ku ñuy présenté ci wàllum xam-xam, ci wàllum lasaraar. Sëriñ bi dañ ko daal di tëjee ak li nga xamante ne nag moom mooy wàllum papier, ndax papier moom saa su ne fu ma dem rek dama koy sawar di ko laaj, ndax nit ñi bëgg nañoo tukki trop, waaye papier day li gën a jafe ci ñoom. Saa sàkkamtuma ba ñu ut li nga xamante ne moom mooy visa wala green card. Sëñ bi, ci wàllum papier lañ koy daal di tëjee.
Mohamed, damaa yor secret boo xamante ni ñu ngi koy liggéeyee ci xaatimu Suleymaan, di ko liggéeyee ci turu Yàlla yi nga xamante ni moom mooy sakkooru, jabbaaru, fardu ak juróom-ñaari turu Yàlla yooyu. Nga xam ne su ma ko si defee dama koy bind ci doomi tàndarma. Waaye nekkul doomu tàndarma yi nag lépp benn suur nga koy liggéey, loolu liggéey juróom-ñaari fan la. Waaye bu Yàlla dogalee ma liggéeyal la ko, dama la koy jox ne la am.
Waaw.
Benn bi da ngay toog lekk ko. Benn bi da ngay tëdd dëpp lekk ko.
Waaw. Waaw.
Benn bi nga dippartiku lekk ko. Benn bi nga tëddee sa wetu ndeyjoor lekk ko. Benn bi nga tëddee sa wetu càmmoñ lekk ko. Benn bi nga jug toog lekk ko. Jug taxaw lekk benn bi. Beneen bi si des nga daal di seq benn jéego daal koy lekk, muy juróom-ñaari doom yi. Yow ci sa jëmmi bopp à vie dootoo manqué këyit ci àdduna.
Waaw.
Sa dundu bopp à vie dootoo lijjanti këyit muy am tardement, mbaa rab di la ko yàqal, mbaa nit di la ko yàqal, mbaa junne di la ko yàqal.
Waaw. Dëgg la.
Suñ borom dana la jàppandal jàppandal goo xamante ni këyit dana yomb ci yow comme ndoxum daan.
Macha Allah.
Beneen bi ci toftalu mooy bu fekkente ni Yàlla dafa dogal nga sori ma, danaa xool sa tabiha ba xam yow natiru naari yu nga muy safara, wala ba xam yow natiru trois bi yu nga muy suuf, wala ba xam yow xawaa bi yu nga muy ngelaw, wala ba xam yow maa yu nga muy ndox.
Waaw.
Léegi su suñ borom bi subhaanahu wa taala dogalee ma xool loolu noonu ba xam ko, ca laay jaaree daggal la ay xawaatim, defal la ay sarax, génn la ay ñaan ya nga xamante ni moom laa la war a defal, defal la ko suñ borom bi subhaanahu wa taala saafara sa ay mbir. Léegi nag doomu aadama bi su fekkente ni da ngaa xool natiiram ba xam ko, da ngay gis ba si ni ñu jikkoo, ndax wàllu nature dafa am solo, te dama gis sëriñ su bari duñ ko farataal te duñ sax sawar sax di si wax, te loolu dafa bokk ci baasu ñaan, muy xam-xam xilmu nujum.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Léegi su fekkee Yàlla dafa dogal ne da ngaa ba ci nature rek comme nit ñi nii ni ñu melokaanoo rek da nga koy gis. Da ngay gis koo xam day gaaw a mer, waaye tamit day gaaw a giif.
Dëgg la.
Nga gis koo xamante ni day gaaw a am, waaye am amam buy dem dootu ko mën a téye. Loolu nag ñaare dafa ëppee ci natiiru naar yooyu, muy nit yi nga xam ne seen tabiha safara la.
Dëgg la.
Nga ñëw ci ñi nga xam ne seen nature trois bi yu la, ñooñu dañuy tollu diggante boo xam ne lu ñu laal day dëgër.
Dëgg la.
Waaye ñooñu foo leen fekk dañuy doyloo Yàlla, dañuy nekk ñu mën a muñ, nekk ñoo xamante ni lu ñëw rek dañ koy nangu, tey nekk ñoo xam dañuy yaatu bëgg nit.
Dëgg la. Macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf.
Bu fekkente ni dañ see yaatal day gën a lekk temps bi, waaye bu soobee Yàlla suñu borom danañ ci gën a yaatalaat beneen yoon.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf, mi ngi noonu. Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Lan ngay daal di tàggatooy?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, di kontaan ci fekk si gi ngeen ñu fekk si fii, ndax yéen lu baax rek lu nekk ci réew mi rek yéen a ngi koy fësal pour nit ñi gis ko. Yàlla na Yàlla dooleel site bi te jëmale leen ca kaw ca kanam.
Macha Allah. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye Mouhamed, xam naa rek maa fàttee laaj li nga xam ne maa ko dàq ci réew mi, muy jaaro.
Muy lan? Waaw, jaaro bi.
Mouhamed, jaaro may nañ ma ci lu nekk ci àdduna.
Jaaro bi wax nga dëgg de, moo waroon a njëkk a ñëw.
Mouhamed, jaaro bi nee naa barki Sëriñ Saliou, jaaro bi ñi ma ciy tagg ak ñi ma ciy sant dafa bëri.
Aha.
Bëri na muudu muudu yoo xamante ni ay 2004 lañ demoon bitim réew ba jonni Yàlla tey mënuñoo fexe ba taxaw ci lu dëgër. Bañ jotee jaaro bi 6 mois lañ am commencé yëkkati fondement.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Jaaro bi képp ku ma ko jox nga takk ko, suñ borom bi subhaanahu wa taala ubbil la sa ay buntu xéewal ba nga nekk millionnaire ci sa dund.
Macha Allah.
Doo faatu mukk te nekkoo koo xamante ni ay boromi millions yu bëree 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 bëri nga.
Macha Allah.
Dafa am nag secret boo xam ne keroog dama dégg benn maara mu koy jàngale, waaye dama koo gis mu gëlëm ci gëlëm goo xamante ni man mosuma koo gis, wala yaas billah.
Muy lan?
Waaye xëy na loolu bëggoon naa ko leeral sax si biir émission bi, ndax la mu wax dana am ñoo xam danañ ko gëm dem di ko def ji, te boobaa mënees na see loru.
Waaw. Dëgg la.
Waaye des na ko bàyyi incha allahu taala al karim yi ba beneen émission.
Macha Allah.
Ñuy ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, nguur gu bees gi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Incha Allah. Amiin yaa rabbal
Maa ngi ñaan, maa ngi leen di wax Ousmane Sonko del muñ.
aalamiin. Del macha Allah.
Ousmane Sonko nay muñ. Ousmane Sonko dafa mënul toloore lu bëri. Te dafa war di toloore. Njiit la, njiit bu la Yàlla defalee nga jiite, da ngay gumba taxlu.
Dëgg la.
Comprendre nga fi may waxee?
Waaw, dëgg naa la baax.
Man ànduma kenn ci politique. Bëgguma kenn ci politiciens yi, sama bopp laa bëgg. Ñoom seen bopp lañ bëgg.
Dëgg la.
Waaye Jomaay ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla dëgëral ko te taxawal ko taxawaay bu yàgg.
Macha Allah.
Te gudd te mucc ayib lool ci réew mi di réewum Sénégal, ndax ñoom lañ jiital. Suñu amee jàmm rek réew mi am jàmm.
Macha Allah.
Suñ nekkee ci ay difficulté ñun ñëpp ñu nekk ci.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Macha Allah.
Te def ndox mu sedd guy ci réew mi di réewum Sénégal.
Macha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim.
Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, loolu moo doonoon waxtaan bi, di leen jox nag dig daje beneen incha Allah ak yeneen i waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.